Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin il makin wa ala alihi wa ashaabihi tawi ridwaan wa tamkin. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen web TV Al Azhar Touba, maa ngi dellu di leen nuyu, di leen ziar te di leen balwaq tey di leen balaq, di ñaan it suñu Borom subhaanahu wa taala mu boole nu ñun ñëpp jéggal suñuy bàkkaar te xiir ñu ci njub te saxal nu ci bi jaaxil xadim wa isati sanadil maxdum sallallahu taala alayhi wa sallam. Mbokk yi, Al Azhar Touba ñëwaat na ci seen émission Al Academia. Tey nag ñu dellusiwaat fii ci Daarul Muxti, àndati ak sëriñ Ahmadou Mbacke Ibnu Cheikh Mouhamadul Mourtada. Miin nañ ko lool ci jotaay bi, muy ci disponibilité am ak waxtaan yu am solo yi nga xam ne nii mi ngi ko fi baaxee léeg-léeg. Tey nag mu indi tomb bu ama am solo, mooy yoon wi gën a gaaw ci saafara xol. Xam ngeen ne xol mooy suux wi nekk ci doomu aadama, nga xam ne lépp luy baax foofa lay jóge, waaye luy bonit foofa lay jóge. Day tawat comme ni yaram di tawate. Kon nag yoon wi gën a gaaw ci saafara ko, lu mel noonu la bëgg waxtaane. Di dénk mbokk yépp ñu déglu ko bu baax, ndax lu ama am solo la, ndax yoon la wu gaaw, li ñuy wax ci anglais shortcut. Foo waroon a teggi jaare ko fu sori, ñu daggal la ko, ndax àdduna dafa xat. Jaamu Yàlla yu baree baree bari, nit ki mëntata, àdduna bindoo na noo xam ne nii mënatu ko. Te lii nag day aw yoon wu gàtt woo xam ne nii boo ko defee dafay mel ne am nga ca la ka nga xamante ne nii moo ca sonne woon ci lu baree bari am ko, yow nga am ko ci geneen anam gu gën a gàtt. Loolu mooy raccourci ak gàttal. Aw yoon woo xam ne nii bu ci jaam bi jaaree, xolam dana defaru te du ci sonn benn coona. Kon loolu lu ama am solo la, loo xam ne nii moom la ñu sëriñ bi nar a waxtaanale. Maa ngi dénk mbokk yépp ñu teewlu ko incha allahu taala. Kon Cheikh Ahmadou, ñu ngi lay, Al Azhar Touba mi ngi lay siyaar, di la dalal, di la wax bismillah, tafadal.
Auzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul uqdata min lisaani yafqahu qawli wajcal kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk talibe yi ñuy seetaan yépp, maa ngi leen di nuyu, di leen sant bu baax ci jataay bi, waxtu wi nga xam ne may ngeen ko émission bi wala boog waxtaan wi di ko ci seetaan. Maa ngi leen ci sant, di ñaan sunu Borom tabaraka wa taala mu defal nu ak dégg ak topp, defal nu tawféex yi nu mën a bokk ci saadix yi nga xam ne ñoom la Sëriñ Tuubaa doon yar ci diir bi mu fi nekk. Ci daraje Sëriñ Tuubaa lépp Yàlla na ko am. Ginnaaw loolu, Sëriñ Mouhamadul Amin Touré ni mu ko waxee rek noonu la demee, mooy ne nun dañuy ay taalibe Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa di ko xam ni Yàlla nu ko baaxe, bim nu ko baaxee itam muy loo xam ni lu jafe-jafe la. Mel ni mbokk ci ñiy waxtaan day faral di wax naan sëriñ si bari nañ, waaye sëriñ boo xam ne dafa am connexion moo jafe, koo xam ne dafa connecté wu ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, nga xam ne li muy def lépp ci ndigalu yonente bi la ko def. Sëriñ Tuubaa dafay nekkoon di jaamu Yàlla, yonente bi ci boppam moo ko wax ne ko demal nga yar nit ñi, moo tax mu tàmbali di yar nit ñi ci yoonu murit wi. Yoon wi mu doon yare nag lépp bind na ko teg fi, ba képp ku ñëw it dib taalibe ginnaawam, boo ca jaaree rek Yàlla dana la tawfeexal lam daa tawfeexal mag ña nga xam ne ñoom la yaraloon boppam. Kon nag moo loolu moo tax tey jii nu bëgg a ñëw waxtaane ay tomb yoo xam ni yu gàtt lay doon, lu yomb lay doon ci ñëpp. Nit ki nga xam ne dafa nekk ci liggéey, moo xam dafa yore biroom di ca xëy, wala mu nekk di jàng ci école wala université wala fu mën a ne, wala mu yor ab bitig di ca xëy, wala mu yor ay tool di ca xëy, wala mu nekk sëriñ daara boo xam ni Day jàngale nga xam ne ak jotam muy ko, waxtu wu ne muy jàng xasida, waxtu wu ne muy jàng alxuraan, waxtu mu ne muy def yenn yu baax yi. Kooku wala ñooñu lañ bëgg incha allah tegal leen yoon wu gàtt, ñeenti jéego yoo xam ni képp ku ci jaar diir su néew Yàlla defal la xol boo xam ne bu jagle doon, bu ragal Yàlla te bëgg Yàlla. Loolu lépp nag ñu tànqe ko ci da nga am géejug Sëñ Tuubaa googu nga xam ne mooy ay mbindam ak i dénkaaneem ak lim daa fi mu daa nim daa yare. Loolu nag dañ ci sant Yàlla rek ci maanaam Sëriñ Tuubaa, di wax itam ne waxtu wu ne dañuy wax ne Sëriñ Tuubaa nun ginnaaw ay taalibeem lañ te moom la ñuy xeeñtu. Li ñu war a jiital mooy lam bindal boppam, ñu xëntewoo di ko am, di ko gëstu, di ko saytu, la nga xam ne ay ndigal la ñu di ko ca def, li nga xam ne ay ter la ñu di ko moytu. Kon fi ñu tàmbalee rek bala ñoo dugg ci waxtaan wi mooy ku ne xam na ne jamono ji li gàllankoor nit ñi bañ mënuñoo dox ci yoonu njub ak bëgg lay doon. Li ci ëpp bëgg mooy dañuy bëgg lenn, moo xam dañuy yenn ci bànneex yi bakkan yi, ñii jigéen lañuy bëgg, ñii alal lañuy bëgg, ñii daraja lañuy bëgg, ñii siiw lañuy bëgg, ñii lu ñii ak lekk lañuy bëgg, wala lu ñu dugal seen biir. Kon nit ki yim bëgg yooyu moo koy tënk, moo koy tee itam jaar ci yoonu Yàlla ak yoon wi nga xam ne moom la suñu borom rëdd. Te xam nga nit ñi fi ne fi ñu toll yilifoo ci kenn yilifoo ne ko defal nangam, faw nga def ko tey mu def ko, boo ko deful ma jël yat wi, loolu amu daanaka bëreetul. Kon ni ngay def mooy fexe ba nit ki ci boppam bëgg googu nga xam ne moo ko tënk ci lu neexul Yàlla, nga dindi bëgg googu mu bëgg lu neex Yàlla. Loolu rek moo mën a tax nit ki dégg nga maam dellu ci yoonu sun borom ak yoonu njub. Mën naa la ko misaal ci bëgg ni mu demee ci doomu aadama mooy, xam nga doomu aadama yu bari dañ ko seq, ñaar ñoo ci ëpp solo mooy yaram wi nga xam ne moo feeñ ni ak ruux. Ruuxu doomu aadama day lu sell moo xam ni gaa yu baax yi dañ koy tudde secret, lañ koy tudde asir, mooy secret bi nga xam ne moo nekk ci doomu aadama. Moo tax nga am xel, ndax mooy def maanaam mooy fenkat, mooy def manifestation bi muy def ci yuur gi, mooy tax ngay am xel, am na yox conscience. Manifestation bi muy def ci xol itam mooy tax nga yëg ay sentiment, mooy bëgg ak bañ ak mbir dégg nga am ñor la, wala boog mbir nga naw ko wala nga màggal ko. Yooyu yëg-yëg ruux moo koy def, moo ko waral. Loolu yu gudd loo xam ne bu ñu ko toppoon dana gudd. Kii seetantal rek mën naa gis ne léegi ruux moom léeg-léeg mu nekk fi ba noppi xel mi dem, xam nga loolu day am. Waaye loolu tekkiwul ne ruux deful maanaam jëful ci yuur gi. Mën naa la ci jox misaal ci télévision bii nga jàkkaarlool tey, bu écran bi yàqoo dootoo gisati nit ñi. Loolu tekkiwul ne nit ñi dañoo feeñatul ci écran bi wala mënatuñoo feeñ, waaye écran bi fi mu doon feeñee kooku mu am tuuti jafe-jafe, mënees na ko xamee ci loolu. Léegi kon ruux googu day lu am solo loo xam ne suñu borom sax da ko askan ci boppam, wax ne wa nafaxtu fiihi min ruuxi, da ko askan ci boppam. Moo tax lu sell la, lu tedd loo xam ne moo tax nu wuteeg mboolem mbindeef yi ci kaw suuf. Moom ruux gi moo tax nu wuteeg mboolem mbindeef yi ci kaw suuf, ndax ruux gi doomu aadama am bokkut ak yeneen yi li ñu am. Gi doomu aadama am Yàlla da ko askan ci boppam, de lu sell yoo xam ne ca pays yu kawe Yàlla nekkoon, Yàlla wàcce ko ci sa jëmm ji def ko sa biir. Moo tax ngay gis, di dégg, di xam, di xellu, di am ay yëg-yëg, di bëgg ak bañ ak yu ne demee. Ruux googu nag bala ma agsi ci misaal mi ma doon wax léegi, ma njëkk a wax ne ruux googu mook jëmm ji yem. Jëmm ji leel day feebar, day feebar nga xam ne tey li nga gënoon a bëgg da nga koy bañ. Tey yow ceebu jën ñu bari bëgg nañ ko, ay ginaar ñu bari bëgg nañ ko, waaye boo siburoo dootoo ko bëggati. Day tey sax sa xel. Bu la ceeb bi xeeñee nga bëgg a wàccu. Fekk yow ceeb bi naqariwul, yow yaa am problème, sa jëmm moo wéradi. Ruux gi noonu la demee. Ruux moom li ko neex mooy lu aju ci suñu borom, mooy Yàlla ak lu ko jege.
Saa yoo xam ne dem na ba loolu naqari mel na neexul ci yow, xamal ne sa ruux moo feebar, waaye du ceegeen Yàlla moo neexul ci moom. Ruux ki moom toujours moo maanaam Yàlla fa mu nekkoon ci moom ma nga ci. Boo gisee mag ñi Sëñ Tuubaa amuñu woon ci moom sago, fu ñu ko gisee dañuy duñ bëgg teqali ko moom. Sëñ Tuubaa mujj na ci njaareem yoo xam ne moom dafa sonn, ndax fi ne bu ma saa génn daa doxantu guddi, waaye bu ma saa génn doxantu nit ñi dañ koy topp, dégg nga bëgg a barkelu ci moom. Ba am bis boo xam ne dañoo ko gaañ ba génne deretam, mujj dañ ko defal ay barrage nga xam ne day dox ne nit ñi di ko séen waaye duñ mën agsi ci moom. Loolu jege gi mu jege suñu borom moo tax ruuxi nit ñi bëgg ko. Léegi ruux googu nag kon li ma wax léegi mooy def jëfam, mooy jëf ci xel mi ngir nga mën a xellu, mooy jëf ci xol bi ngir nga am ay yëg-yëg, ay sentiment. Léegi ñaar yooyu nag ci la lépp lu doomu aadama liggéey ci àdduna, ñaar yi la ko liggéey, mooy xel ak xol. Boo waxee xol nag jubluñ ci maanaam cër bi nga xam ne moom la tubaab yi opéré, ci cër boobu nag la ruux gi di def jëfam ngir nga am ay yëg-yëg. Loolu mbir yu xóot la yoo xam ni buñ ci duggee ci détail day gën a jël temps, waaye na nga xam ne kon ñaar yooyu rek xel. Te bu ma la waxee xel maa ngi ci jublu kon jëf ji nga xam ne moom la jëf di moom la ruux gi di jëf ci xol bi ba muy yëg ay yëg-yëg, bëgg ak bañ ak yu ni demee. Ak jëf ji nga xam ne moom la jëf ci yuur gi ba muy xellu di xam, di mën a jàng, di am xel. Loolu la jublu ci xel bu ma ko waxee. Kon xel moomu ak xol bi, ñaar yooyu ñoo tax doomu aadama lépp luñ fi liggéey ci kaw suuf, ci civilisation yi nga fi gis yépp, ñaar yooyu ci la juddoo, muy xel ak xol. Xelum kese nag, xel mooy xam mbir mi ne lii dëgg la. Xel lii liggéey mooy découvrir ne lii dëgg la, dem ba gis ne lii micro la, dem ba gis ne da nga am lii nit la, jëmi doomu aadama, lii loxo la, lii nangam la, lii nangam la. Xel mi loolu mooy liggéeyam. Waaye xel léeg-léeg mu dem ba découvrir dëgg, xam ne lii dëgg la, waaye du tax nit ki jaar ci dëgg googu. Loolu daa bari nga gis ñoo xam ne lii dëgg la, waaye seen bànneexu bakkan mayu leen ñu jaar ci dëgg googu. Kon li tax nga mën a jaar ci dëgg gi mooy xol bi, yëg-yëg yi, bëgg googu, bëgg wala bañ, fexe ba bëgg mbir mi mooy tax nga mën caa jaar. Di bu ma ko doon misaal, mën naa la ko misaal ci oto. Oto xam nga day am ay lumière, ay lampe ci kanam gi. Lampe yooyu mooy tolloo xel ci doomu aadama. Mooy tax nga gis fi ne fi ngay jaar ba doo mbëkk miir. Waaye oto ay lampe rek taxu koo dem, faw mu am carburant, faw mu am li ñuy wax maanaam faw mu am essence wala gasoil wala essence. Ñaar yooyu mooy tax mu dem, muy carburant bi, waquut. Carburant boobu nag moom mooy tolloo xel, mooy tolloo xol boog, muy yëg-yëg yi, bëgg-bëgg gi. Kon oto bu amul gasoil boobu, muy xol bi ci doomu aadama, du dox. Xol noonu la demee ci doomu aadama. Moo tax boo seetloo ci àdduna lii doxal dundu doomu aadama lépp, suñu borom du ko lëkkale ak bu bëgg. Li ma bëgg, fi ma bëgg a ñëw rek xëy na dana leer ci kanam, mooy maanaam nit ki li muy def fii ak bëgg ko, du ca mën a dox doxin wu dox bu wér. Waaw, lii nuy dox ci sëñ beeg ak yoonu suñu borom njub gi lépp, bu ko bëgg lalee duñ ca dox sax suñu sago. Waaye bu fekkee ak bëgg nekku ca, duñ ca mën a jariñu daanaka, ndax dañu cee poussé te duñuy neex. Kon maa ngi woon ci ne boo seetloo àdduna si, suñu borom lépp li fi am lii doxal dund doomu aadama, nga xam ne mooy tax doomu aadama ak dundam ci kaw suuf mën a wéy, suñu borom da ko lëkkale ak bëgg. Fi mu ne sëy masalan, sëy ab coonab kese la, ku ne xam ne sëy dara neexu ci. Te même diggante góor ak jigéen sax, jote boobu ku ne xam ne lu doy war la, loo xam ne bu du woon ak bëgg gi ci ne kenn du ci dugg. Waaye Yàlla ci def ak bëgg, moo tax nit ñi di am kër, di am njaboot, di ci sonn. Waaye coono bi ci ne bu ëntoon gu bëgg, kenn du ci dugg. Loolu xam na ko. Ba tey doomu aadama fi ne tey bu juddoo, ndeyam toppatoo gi mu koy toppatoo, loolu coono la yoo xam ni xale bu ndaw boo xam ni ab liir la, mënul dara, nga di ko def lépp. Léeg-léeg mu tuur ndox ci sa kaw yére, wala mu tëdd ba guddi mu bëgg a dem wanag, def ko ci sa kaw lal bi, nga jóg di defar. Loolu coono la boo xam ne bu du woon ak ndey ji bëgg gi mu bëgg xale bi, du ko ci fekk. Kon ngir Yàlla sàmm la, yow daa def ak bëgg ci sa ndey, nga xam daa fexe ba sa yaay bëgg la. Moo tax sa yaay nangu laa sonn ci yow. Tey imaginer bu fekkoon tey yaay ji bëggu la, da la fi bàyyi, da ngay faatu. Parce que coono boobu du ko kii. Même lekk noonu la demee. Lekk fi ne boo seetloo bëgg gi ci ne, appétit bi ngay am booy lekk Mooy tax ngay lekk, waaye jëmmi lekk moom lu sonne la. Bu ci bëgg gi génnoon di nga xam ne lii lu jafe, lu sonne la. Waaw, préparation beeg tàmbali lekk ak naan ak dugal ak génn, yooyu coono la boo xam ni bu doon ak bëgg gi ci ne fi mu ne doo ca doo doomu aadama du ko def. Te bu lekk amul da ngay faatu. Sa yaay bu fekkoon bi nga juddoo toppatoowu la ba nga màgg, da ngay faatu. Bu fekkoon sëy amut it, kenn du juddu. Kon ba moo tax yooyu nga xam ne moo téye doomu aadama, Yàlla da ci def ak bëgg. Bo ak beneen mbir muy lu mel ne tey alal, wut alal, wutum alal lu sonde la. Coono gënu ko mag. Kër kër gi ngay wut, kër kër ci taxawal ay liggéey, ay projet ak da nga am usines yeeg yooyu noonu, taxawal gañ ko taxawal. Coono ba ca ne ci wàllu xel ak doole dafa bari ba bu du woon ak bëgg gi nga bëgg alal ak bëgg gi nga bëgg sa dund neex, loolu doo ci jëm. Moo tax Yàlla def ak bëgg ci alal ak dund gu neex. Kon boo seetee yooyu, kon yi nga xam ne mooy tax doomu aadama, te fi ne bi nga bëggee alal moo tax ngay ñëw ñu sos ay sociétés yi. Boo seetee doomu aadama lim fi def ci kaw suuf ci ay tabax yu kawe, ay civilisation yu bare boo xam ne bu ñëpp yéem la, yooyu yëpp bëgg alal moo ko lal ak bëgg da nga am xewlu ci alal ji. Kon loolu maanaam ba tey gis nga ak bëgg ngi ci. Kon daal li ma bëgg wax mooy ak bëgg, Yàlla da ko li nga xam ne mënta ñàkk ci doomu aadama yëpp, Yàlla da caa def ak bëgg ngir loola mën a am. Mooy tax dundu doomu aadama mën a am ci kaw suuf. Mu am leneen loo xam nag mënta ñàkk moom, muy jaamu Yàlla, nga xam ne moo tax sax Yàlla créé doomu aadama yi. Waaye Yàlla da ko def ci ak tànn, tegal la bëgg ak bañ. Wax ne la bu la neexee nga tànn yoon wi, bu la neexee nga tànn yoon wi. Foofu ak nattu la, am nattu la boo xam ne suñu borom da koy nattu doomu aadama ji. Moo tax poussé wu la ci rek ci nim la poussé ci yeneen yi nga xam ne mooy doxal sa mbir. Dalaa jox ak tànn. Xam la ne itam boo tànnee lii fii ngay mujj, boo tànnee fee ngay mujj. Su ko defee di la nattu, di la xool ba xam yow looy tànn. Loolu lu itam waxtaan wu gudd la, waaye damay bañ mu jël temps. Léegi kon boo gisee kon daal ci gàttal xam nañ ne kon bëgg mooy mbir mi. Bëgg mooy mbir mi. Loo bëggul dëgg-dëgg du la jaral nga dox ca ba mën caa jariñu. Kon nañ jàpp loolu, doo ko continuer. Ñëw guma ci tomb yi nga xam ne mooy tax moom laa lay waaj jox, waaye dama lay jox ab tàmbali ngir nga xam, ngir buñ ci accès ci li régime bi ma lay jox, nga mën ko nga boo xamee lii def bàyyi ko sa xel, di nga ko mën a jafe ni ñu ko bëggee. Mu am beneen affaire, beneen mbir bokk, muy ni dama lay jox benn misaal pour mbir mi ma lay wax waaj a leer ci yow. Mooy ni benn élève ci njàngum mi ñoo xam ci école yi, xam nga dañuy def léeg-léeg ay examen wala ay compo ni ñu ko waxee. Léegi ci biir ni ñu ko defee mooy ci benn salle lañ koy defee. Élèves yi toog ci, buñ toogee kenn ku ne jox la big ak fooy, ñëw bindal leen li ñu leen war a laaj. Kenn ku ne la nga jàngoon nga fàttaliku ko bind. Salle bu mel noonu tey bu fekkoon dama la jox misaal ci benn élève toog ci salle bi nga xam ne fii lay defee examen, ba mu yàgg mu bëgg a naan masalan, daal di wax ki nga xam ne mooy surveillant. Xam nga toujours day am benn waay boo xam ne moo taxaw di xool ngir kenn bañ a laaj sa morom ci biir élèves yi. Loolu la ñuy def. Léegi élève bu fekkee dafa laaj waa ji nga xam ne mooy surveillant ne ko dama bëgg a naan, waa ji indil ko ndox benn kaas jox ko, mu élève bi naan, mi ngi teg bigam ak kiyam ci li mu waroon a bind, waaye mi ngi naan naan ba àggal, di xool kaas bi nag ni mu rafetee, ni mu mel nii, ni mu sell, ni nga xam ne da ngay gis li ci biiram ak fan lañ ko war a liggéey ak ba temps bi nar a jeex. Élève bu mel noonu ak noonu te mu wër te bu temps bi jeexee dañuy jël kayit yi. Te liñ la doon laaj boo ci atmewul doo am moyen yi ñu soxla. Te loolu day tax yow benn doo jàll ci yeneen classe yi. Te mën nga ci am ay daan yu bare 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 seen waa kër ak yooyu da ngay rus. Loolu élèves yi xam nañ ko. Léegi élève boobu nga xam ne mi ngi toog topp kaas bi xool naa nga mën a rafetaayu kaas bi, lan moo ko mën a delloosi? Kooku leen rek moo ko mën a delloosi mooy kii surveillant ne ko temps bi mi ngi waaj a jeex. Te boo bindul ba temps bi jeex, dañuy jël kayit yi boo dootu mën a te bind. Dégg nga, loolu moo tax mooy tax waa ji dellusiwaat xelam, teg fee kaas bi tàmbali di bind dañ ko doon bindloo. Loolu mooy àdduna. Àdduna Yàlla dafa indi pour ñu def examen, dañu fiy examen, dañu fiy natt, am lu ñu ci liggéeyloo, loo xam ni ëllëg la ñuy xam résultat yi yowmal xiyam.
Yemal xiyam fi ne boo faatoo diirub examen yi mooy maanaam salle bi ma waxoon, diirub salle bi mooy toll ak dund gi nga fi dund. Am na lu ñu la fi defloo. Loolu boo ñëwee nekk ci yeneen lekk, li ngay lekk ak li ngay naan ak nangam ak nangam, kër yeeg nangam, ba li la fi Yàlla doon defloo defoo ko, boo faatoo diirub examen yi moom jeex na. Xam nga fu ñuy joxe résultat yow da nga am problème, parce que yow defoo, bindoo li ñu la doon defloo, defoo ci dara. Loolu mooy adduna itam. Adduna kon moom salle bu mag la, moom day examen yu gën a mag. Léegi nag doomu aadama bi, xam nga fee moom waxoon naa la surveillant bi mooy mën a fàttali élève bi ne ko yow yaa ngi ci examen. Waaye lan mooy fàttali doomu aadama ci dund gi ne ko yow yaa ngi ci examen te da nga war a da nga am réussir ci lii ñu lay li examen yi, da nga war a am ay notes yu baax? Li koy fàttali gisuma ci lu gën a gaaw xolam. Ndax bu fekkee yow masal na ngaa ñëw jébbalu ci sëñ Xaadim, mu di la digal di la tere, sëñ Xaadim nekk Darou Mouhty, yow nga nekk da nga am Ndakaaru wala nga nekk da nga am Tamba. Boo nee ba Tamba mën nga ne ah, sëñ Xaadim de sor na fi, li mu ma doon digal daal moom mënuma ko léegi, wala boog naa def naa ci def rek bu ma àggee ci sëñ bi moom da nga wane fa melo bu baax nangam nangam, sëñ moom ba moom donte xam na ko itam du la ci wax dara. Xam nga loolu li ma bëgg a wax mooy ki lay digal keneen, kooku boo ko nëbboo rek mën ngaa def lim la doon aaye. Waaye sa xol bi boo fexee ba mu lay digal di la tere, boo doo def mukk lu Yàlla bañ, ndax toujours xol baa nga yow. Saa yow wéetee ba kenn gisu la, xol bi dana la wax ne laa Yàlla de mi ngi lay gis. Ba da nga defaat, da nga taxaw, doo dugg ci loo xam ni waru caa dugg. Kon doomu aadama li mu war a yitteew mooy xolam. Fex ba xol bi ragal Yàlla, fexeel ba xol bi bëgg Yàlla, fex ba xol bi xam Yàlla, mooy tax mu mën a def li Yàlla bëgg. Te doomu aadama Yàlla da ko bind ngir mu jaamu ko rek, te ëllëg am na daal. Léegi nag ngir xol boobu nag ragal Yàlla bëgg ko, loolu lañu war a waxtaane tey jii. Loolu lenn rek moo mën a tax xol bi ki xol bi maanaam moo lenn rek moo tax nit ki xolam ragal Yàlla, mooy mu xam ne mu njëkk xam ne moom jaamub Yàlla. Li ñuy wax ubudiya. Ubudiya lépp naa ci ñëw ci mbindi sëñ bi fi ko sëñ bi wax, waaye dama koy leeral expliquer ni maanaam tàmbalee ko bu ko doog a ñëw. Ak njaam, nga xam ne yow ab jaam nga. Loolu dana leer ci biir waxtaan wi. Doomu aadama ab jaam la boo xam ni mënta génn ci njaam gi, mënoo fexe fexe ba doo jaamu Yàlla. Njaam googu nag boo ko xamee ba noppi ne yow ab jaamu Yàlla nga appliqué ko. Appliqué ak njaam mooy jaamu sa borom. Ñaar yooyu rek mooy tax sa xol di nga maanaam ñaar yooyu moo indi, ñaar yooyu moo lay jural maanaam boo xamee ne jaam nga di jaamu sa borom ci anam gi ñu koy bëgg a wax, ci anam gu yomb la, bu soobee Yàlla du jafe. Loolu moo lay jural sa xol ragal Yàlla, bëgg ko ba li Yàlla bëgg da lay gënal lu Yàlla bañ. Gis nga ay kilifa yi mënees na ko wax, jox misaal yu bare bari suñu sëriñ si, ñoo xam ni ñoom xamuñu lu bon, ñoo xam ni ñoom lu Yàlla bëgg moo leen gënal fuuf lu Yàlla bañ. Lu Yàlla bañ sax ñoom dañ koy bañ ba duñ ci ànd seen sago. Loolu mën nañ cee jox misaal yu bare bare. Kon mbir maa ngi noonu, mooy li ñuy ubudiya, nekk ab jaam, maanaam bëgg Yàlla ba pare ragal ko ci gàttal rek. Léegi nag nan ngay def ba bëgg Yàlla ak ragal ko? Loolu Alxuraan leeraloon nañu ko, mooy jihaad ak sa bakkan. Waaye jihaad ak sa bakkan dañ koy wax ñu bari déggin wi ñu ko déggee baaxul. Dañuy jàpp ne mooy nga nekk fii doo lekk, doo naan, di sol yére yu taq, nangam ak nangam, bokkoo ci nit ñi. Est-ce que loolu mooy jihaad sa bakkan? Xam nga loolu day mujj yow da ngay génn ci nit ñi far benn. Te loolu taxutoon Yàlla créé nit ñi. Yàlla nit ñi dañ leen créé pour ñu ànd doon benn, da nga am ci anam nga gën a rafet. Kon jihaad sa bakkan googu nag nan nga koy defee? Moom lañ am régime boo xam ni moom lañ leen waaj a tegal. Ñeenti jéego la yu gàtt yoo xam ne yow li muy jël ci sa temps du mat sax 30 minutes. Du mat sax 30 minutes. Li ci des lépp liggéeyu xel la ak xol. Dañ la ko wax léegi ci anam gu gàtt incha allah. Boo ci jaaree diir bu néew nga gis ak soppi ko ci sa xol. Diir bu néew nga gis ne yow Yàlla am na foo ko teg. Diir bu néew nga gis ne Yàlla bëgg nga ko. Te boo ko bëggee dana tax lépp lu aju ci moom da nga koy bëgg. Da ngay bëgg nit ñëpp.
Ku gën a jege da nga koy gën a bëgg. Da ngay bëgg Seydina Muhammad da nga xam ne Yàlla ci moo ko yónni, moo ko tànn, alayhi salaatu wasalaam. Da ngay bëgg Sëñ Tuubaa ndax da nga xam ne Sëñ Tuubaa mii Yàlla ci boobu moo ko tànn, da nga am jegeel ko boppam. Allahu yastafi min al malaikati rusulan wa min an naas. Yàlla day tànn ci ay yónnent waaye day tànn ay jaam itam jegeel leen boppam. Sëñ Tuubaa mii ci la bokk. Waaw, léegi ak yeneen ak yeneen ak yu bari yoo xam ne dalay da cee ànd te ba sa dund day neex fii ci àdduna, sa dund day neex ci àllaaxira. Yooyu yëpp dana ci ñëw incha allah. Mën nañoo yemale foofu xaaj bu njëkk bi ngir dugg ci nag jéego yooyu, jéego bu njëkk bi ak ba ca topp ak ba ca toppaat incha allah. Ngeen toppanu, noo ngi ci ñëw ci kanam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Jërëjëf sëriñ Ahmadou ci tamhid bu am solo boobu nga def, laytaay boobu nga xam ne li nga nar a waxtaane laytaayal nga ñu ko, te tënk ko lépp ci ak bëgg, nga xam ne lépp ci bëgg la, bëgg gi nga xam ne ci xol lay jóge. Bëgg kan? Yàlla mi nga xam ne nii moom moo ñu tegal ñaari yoon yoo xam ne nii forcé wuñu ci benn. Inna hadaynaahu sabila imma shakiran wa imma kafuran. Nga daal di seet nag yow ba nga cay tànn. Kon mbokk yi, dégg ngeen ni ko Seex sëñ Ahmadu waxee, loolu waajal la ci li nga xam ne nii moom la nar a waxtaane incha allahu taala. Maa ngi nag invité mbokk yépp nga xam ne buñ ko bañee rate, nañu jéem a abonné ci site bi, ndax abonnement bi day tax boo amul jot ba nekk ci sa ordinateur it, bu la rawee ñu mën la ko dencal. Ni ngay abonné yomb na, fii ma teg sama loxo rek foofu ngay clic daal di abonné ci saa si automatiquement et gratuitement. Kon mbokk yi, loolu moo nekkoon laytaay bi nga xam ne nii moom la Cheikh Ahmadou laytaaye woon ngir di leen waajalal ñeenti tomb yi nga xam ne nii mooy raccourci yu gàtt te yomb di defar xol, te xol bu baaxee lépp baax. Kon ngeen déglu, ngeen taataan ko, ngeen ga maanaam ngeen xaar ko impatiemment comme ni ñu koy waxee, xaar ko xaar boo xam ne ni da nga koy yàkkamti, bu dikkee ngeen mën cee jariñ, ñun ñëpp ñu bokk ci jariñu incha allahu. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.